Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ki xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak waa këram ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, ak képp ku topp seen ginnaaw di jéem a teg tànkam fañ ko tegoon ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu duppee jotaay yi settantal waxi Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci saar wi di Suratul Fiil, surat Alam tara kayfa faala rabbuk. Ñu koy defee saa su ne, jàngalaayat yi ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci téeréem bi. Ñu ci jógee, ñu taxaw si ak settantal. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax fii ci saar wii di Suratul Fiil: Bismillahi arrahmani arrahim. Alam tara kayfa faala rabbuka bi asxaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala calayhim tayran ababil, tarmihim bi xijaratin min sijjil, fa jacalahum ka casfin makuul. Mu di juróomi laaya, di saar woo xam ne juróomi aaya la, di saar woo xam ne makkiya la, maanaam bokk na ci saar yi nga xam ne mi ngi wàcc ca Makka lu jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Ñu waxoon ne saar wi am na rapport ak saar wi ci topp, di saar wa ñu romboon, di surat Quraysh, ndax ñaari saar yépp dañoo bokk ci ne Yàlla subhanahu wa taala dafay feeñal xéewalam ci waa Makka, xéewalam ci Quraysh, ci xéewal gu mag gim leen defal, mu leen koy fàttali ngir ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Saar wi di Suratul Fiil di xéewal gu mag goo xam ne Borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy fàttali, ndax ñu ngi ko tuddee saaru ñey wi, alfiil. Alfiil lu muy firi ci arab mooy aw ñey. Lu mu tax ñu tuddee ko Suratul Fiil? Ndax Yàlla subhanahu wa taala daf si fàttali xew-xew bu mag bu xewoon Makka lu jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu, maanaam ca at moomu sax ci la judd, ba boroom xam-xam yi wax ni loolu Yàlla subhanahu wa taala da koo def ngir waajal li nga xam ne mooy yónni gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sàmm gi nga xam ne sàmm na Kaaba gi ci ñooñee jógoon ngir màbb ko. Lan moo tax kon ñu tuddee ko alfiil? Ndax ñooñi ñëwoon ca Makka ngir daaneel ko, Kaaba gi, màbb ko, ka leen jiite woon di Abraha. Abraha kon buur ca Yaman, doon ne moom cosaanam waa Éthiopie la. Jamono yooyu Éthiopie moo yilif ba Yemen. Foofee Yaman la jiite woon, buur la ko woon, buur la woon ca Yaman. Ñoom ay chrétien lañu woon. Nañ leen ne foofa Éthiopie ay chrétien lañu woon. Kon christianisme yàgg na fa ba léegi. Église yi gën a mag ci àddina ba léegi ne foofu. Moom buur boobu di Abraha dafa tabaxoon foofee ca Yaman église bu mag, xam ne kenn mësuta gis église bu mel noonu. Ngir lan? Ngir nit ñi di fa ñëw. Waaye déggoon na, yëg na ni nit ñi daan demee, arab yi nañ daan demee ca Makka, sa Kaaba ga, di fa dem saa su ne, di fa dajaloo. Mu bëgg it nit ñi di ñëw foofi ca Yaman ci église am ba, di def nañuy def sa Kaaba ga.
Bi mu defee loolu, am ci arab yi ñu jóge woon boori Makka dem foofee ca Yemen, yëg loolu, yëg ne Abraha day tabax na néeg bu mag a mag a mag, mu di église bu mag a mag a mag, di si niroole boppam ak Kaaba ga, maanaam bëgg nit ñi di fa ñëw comme nañu demee sa Kaaba ga. Kooku loolu metti ko, mu dem ca église am boobee, def fa ay ginnaaw kër, def fa ay ginnaaw kër, daal di dem yoon. Bi ñu yëgee loolu, ñu ne kan moo def lii? Ñu ne kii de ki ko def mu nga dëkk ca néeg boobu nga doon wax muy Kaaba ga, foofa la jógee ñëw def lii. Loolu nag metti woon ko lool, mu mer ba ne dina màbb Kaaba gi. Ci noonee mu préparé ab armée bu mag a mag a mag a mag bu rëy, jóge Yemen jëmali Makka. Armée boobee moom ci boppam dafa waroon aw ñay wu rëy a rëy, moo tax ñu tuddee mbir mi xaadisatul fiil. Am na ci yeneen borom xaw ñu ne du woon wenn ñaay rek sax, mais amoon na ay ñay yu bari ci armée bi, maanaam armée bi dafa bari woon ay ñay, waaye moom ñay wam sa waroon ci gàttal ñay wu rëy a rëy la. Ñu jëmali Makka. Ay xew-xew yu bari dañ koy tënk, xew na ci yoon ba nit ñi yeggee bëgg a dugg Makka, ñu tuddee Waadi Muhassir, te nga xam ne mooy diggante Mina ak Muzdalifa, maanaam fi Mina di tàmbale boo rombee Muzdalifa, ndax boo jógee boor yooyu Arafa ngay njëkk a jot, doog see teg Muzdalifa, doog see teg Mina, doog a dugg Makka. Mina ci xaram bi la bokk, Muzdalifa bokkul ci xaram bi, xalaal la, masharul xaram xalaal, al masharul xaram Mina la. Avant muy dugg Mina, fi ñu tuddee Waadi Muhassir, foofee lañu taxawoon, ñu campé woon foofu mook armée bu rëy. Waa Makka it yëg li nga xam ne moom moo ko yëkkati, moom ci boppam mu yónnee fa ndaw xamal leen ne xeex leen taxu koo jóg, bu ñu bàyyee digganteem ak kaaba gi, moom daaneel kaaba gi moo ko yëkkati, màbb kaaba gi, ku taxaw ci yoonam nag dina xarek yow, dina la faat, dina màbb kaaba gi. Jamono yooyu bokkoon na kilifa ya nekkoon Makka, nekkoon fa kilifa muy maamu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Abdul Muttalib, mi ngi dund. Abdul Muttalib ki nga xam ne moom la Abraha yónni woon, bi mu ñëwee ci kilifa googu la demoon di Abdul Muttalib, wax ak moom. Abdul Muttalib wax ko nag li mu xam ci Makka, ne ko ñun dinañ génn bàyyi leen ak dëkk bi. Mu ne ko duma la fi bàyyi, da ngay ñëw ma ànd ak yow ba ci Abraha ba nga gis ko. Abdul Muttalib ànd ak moom ba moom Abraha fi mu campé. Bi mu ko gisee rek daf ko jox cër, ndax Abdul Muttalib ku amoon jëmm la, ku rafetoon la. Mu wàcc ci trône bi mu toogoon moom Abraha, ñëw teeru ko lal, ñu toog ñoom ñaar di waxtaan. Abraha nekk ci Abdul Muttalib ne ko, ndax bi mu ñëwee moom dafa yónni woon armée bi ñu jàpp foofu ay jur ak ay gëléem ak ci juri waa Makka yi ak seen alal, téye ko. Abdul Muttalib ne ko man li ma indi sama 200 gëléem yi nga téye delloo ma ko. Mu ne ko yow man ma ñëw ba fii ngir màbb kaaba gi nga xam ne mooy sa diine ak sa diiney maam, waxoo ma si loolu nga may wax say gëléem yu ma téye. Mu ne ko gëléem yi man maay boroom, waaye néeg bii kaaba gi am na boroomam, bu la bàyyee nga màbb ko loola moom la, mu Yàlla subhanahu wa taala. Abraha daal di koy delloo ay gëléemam. Abdul Muttalib ne wërëñ dem ne waa Makka génn leen dëkk bi, dem leen ci montagne yi, ngeen bàyyi ko dëkk bi, ndax ame bu rëy la yoroon. Ñu def noonu. Abraha bi nga xamee ne nag léegi nar na dugg Màkka, jeex na léegi dara desul lu dul dugg Màkka def li nga xam ne moo ko tax a jóg. Gëléem ga mu waroon, afwan, ñey wa mu waroon, Biñ ko yëkkatee mu jóg, buñ ko jubalee Makka ngir mu dugg dafay bañ, lànk, siisu ne du dem. Buñ ko jubalee Yaman pour mu ñibbi dafay gaawantu bëgg a ñibbi. Buñ ko jubalee Sham mu gaawantu. Yoon wuñ ko jubal daal mu dem ba mu des Makka, Makka rek lay bañ a dugg, lànk ne du dem. Foofee nag la Yàlla subhanahu wa taala ñëw ak kéemaanam, yónni si ñoom, comme ni ko saar wi di indee insha allahu taala, tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa jacalahum ka asfin makul. Ñëw ak mbugalam, mbugal leen mbugal mu tar. Kenn ku nekk ci ñoom xeer wala dal da ngay daal di xëm, da ngay daal di dee, lakk ba xëm. Moom Abraha ci jëmmi boppam, Yàlla subhanahu wa taala teg ko fa feebar bu métte métte métti, deewul sa saasa, waaye ay cëram ñoo doon dagg, ay cëram di dagg, ay baaraamam di wadd, ay cëram di wadd, ba ni mu yeggee Yemen. Dem na ba yeggaat Yemen, ba nettali li nga xam ne moom la gis, Yàlla soog koo faat ci feebar bu metti bu mu ko tegoon. Kon xew-xew bu mag boobu la Yàlla subhanahu wa taala di fàttali ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Quraysh, ñoom ñooy waa Makka, di wax ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di wax ak xeet wi yépp. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Xanaa yëgoo, xanaa xamoo ni sa boroom jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo doon boroomi ñay wi, maanaam ña àndoon ak ñay wa di asxaabul fiil, di Abraha ak ñamu àndaloon. Xanaa gisoo sa boroom ni mu jëflanteeg ñoom, lim leen def? Mu ne alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Xanaa du sa boroom moom moo jël seen pexe yi ñu nosoon, pexe yooyu yépp neenal ko. Seen pexe yi ñu nasoon ngir daaneel kaaba gi ak màbbu ko, Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko nasaxal, neenal ko. Wa arsala alayhim tayran ababil. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo yónni woon ci ñoom ay picc, ay picc yoo xam ne ababil, borom xam ne nee nañ ababil ay kathiratun mutafarriqa yatba'u ba'duha ba'da, wa qila jamaatun fi tafriqa. Ay mbooloo mbooloo picc, ay picc yu bare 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 yoo xam ne ay convoi la ñuy def, maanaam ànduñu benn yoon. Picc bu si nekk mi ngi yoroon ñetti xeer, benn bi si beg ba, yeneen ñaari xeer si ay tànkam, mu doon ay picc yu rëy rëy, comme ni ko yenn mufassiruun yi waxee, su mel ni Qatada ak Saïd ibn Jubayr. Nee nañ ay picc lañ yoo xam ne comme ay til, maanaam dañoo rëy, yoroon ay xeer yoo xam ne mu nga jógee sawar, ku mu laal rek nga alku, comme ni ko saari waxee, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil. Picc yooyu di leen sànni ay xeer yoo xam ne ma nga jóge sijjiil. Sijjiil ñi nee nañ mooy xeer yi si jëmmi boppam, ay xeer la yoo xam ne ban bu ñu lakkeek sawaras jahannama la, si sawaras jahannama la xeer yooyu jóge, tàng jër, kuñ ko sànni nga alku. Ñeneen ñi ne sijjiin, sijjiil mooy sijjiin, mooy sijjiin rek, maanaam sawaras sijjiin la jóge, maanaam xeer yooyu. Bu mu si mënti nekk, ñu yoroon ay xeer yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ne ay xeer la yoo xam ne dañ koy sànni ñoo ñii di Abraha ak ñi mu àndaloon, di leen ko sànni, te kum si laal rek nga alku. Yàlla subhanahu wa taala ne fa jacalahum ka asfin maakul, fa jacalahum ka asfin maakul. Yàlla subhanahu wa taala def leen ñoom Abraha ak ñamu àndaloon comme maanaam bàyyi may bu ñu lekkee gàncax, noonu ñu koy yéyee ba mu mokk. Nee na mokkal ba ñu ne rumbux. Ñii nee nañ mooy kadalika tibn, niñ tuddee neefere, def leen comme neefere. Ñi.
Ñaari pirim la ci waxi borom ka asfin makul, imma maanaam ni bàyyi ma yi di jëlee gàncax lekk ko ba mu mokk, noonu la leen Yàlla subhanahu wa taala def, wala neefere ya bàyyi ma yi di génne. Nañu jàng li nga xam ne moom la al imaamu Saadi rahimahullahu taala wax ci tafsiram bi fii bi mu indee saar wii. Mu ne borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, ay ama raayta min qudrati llahi wa azimi sha'nihi wa rahmatihi bi ibadihi wa adillati tawxidihi wa sidqi rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma faalahu bi ashaabil fiil. Mu ne xanaa gisoo, xanaa yëgoo, xanaa xamoo Yàlla subhanahu wa taala nii muy wane kàttanam ak mbiram mu màgg moom Yàlla subhanahu wa taala, ak yërmande gi mu am ci ay jaamam, di wane li nga xam ne moom mooy tawxiid, muy wéetal gi ñu ko war a wéetal moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax kaaba gi moom la Yàlla subhanahu wa taala sant ne nañ ko fay jaamu, di ko fa wéetal. Keneen bu jógee ne nañ bàyyi kaaba gi ñëw dem feneen, Yàlla subhanahu wa taala wan ko ne kaaba gi la, du feneen, dal di koy mbugal, dal di ko fay jëlee. Li wane mu ne dëggug yenenteem bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xanaa gisoo ni Yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg ñii di asxaabul fiil, di borom ñay yii, alladina kaadu baytahu alxaram wa araadu ixraaba, ñi nga xam ne dañoo nosoon seeni pexe ngir néegu Yàlla bi di baytullahi alxaram, ngir màbb ko, ngir jëlee ko fi. Fa tajahazu li ajli dalik, dal di koy waajal waajtaay wu rëy rëy, dal di ñëw ngir loola. Wastasxabu maahum alfiyalata li hadmi, ñu indi ay ñay ngir màbb ko. Min alxabashati wal yaman, te ñu nga bàyyi woon nee na jóge diggante Éthiopie ak Yemen, foofu lañ jóge woon. Mu ne fa lamma intahaw ila qurbi Makka, biñ ñëwee ba jege Makka, walam yakun bil Arabi mudafaa, te jamono yooyu waa Makka amuñu woon, maanaam amuñu woon kàttan ci jàmmarloog ñoom, amuñu woon armée ñoom, amuñu dara. Wa xaraja ahlu Makka min Makka, waa Makka niñ def mooy dañoo génn Makka dem ci montagne, bàyyi leen ak dëkk bi, xawfan ala anfusihim minhum, bi ñu ragalee ne kii indi na armée boo xam ne ñun amuñu nu ñu jàmmarloog moom, te ragal nañ sunu bakkan ak sunu alal, nañ ko bàyyi ak dëkk bi. Mu ne arsala allahu alayhim, jamono yooyu la Yàlla subhanahu wa taala yónni ci ñoom Abraha ak ñamu àndaloon, tayran ababil, ay mutafarriqa, ay picc yoo xam ne yu bari la, yu tàqalikoo di ñëw di ñëw di ñëw ci bariwaay. Taxmilu xijaaratan muhmaatan min sijjiil, picc yooyu ñoo ngi yor nee na xeer yoo xam ne dafa tàng jër, dañ koo tàngal mu jóge sijjiil, xeer yu tàng jër. Fa ramathum biha, ñu leen koy sànni. Wa tatba'uhum qaasiyahum wa daaniyahum, di leen topp fu ñu mënti, fu ñu dugg rek xeer yi fekk leen fa, fu ñu dugg xeer yi fekk leen fa. Fa xamadu wa hamadu, xamadu mooy ñu lakk, ñu lakk daldi daanu ñoom ñépp. Wa saaru ka asfin maakul, ñu mujj mel ni comme gàncax gu ñu lekk ba mu nooy nepp, wala mujj mel ni neefere, mel ni du ñoom ñoo yoroon kàttan, ñoom ñoo mobiliser woon, jóg nekk armée bu rëy rëy rëy, jóge Yemen ba Makka. Wa kafa allahu sharrahum, Yàlla subhanahu wa taala daal di wekk waa Makka ak néegam bi di Kaaba gi seenuk ay, ba seen ay yeggul ci ñoom. Wa radda kaydahum fi nuxurihim, mu pexe ya ñu nasoon mu delloo leen ko. Maanaam li ñu nasoon, li ñu naroon mooy màbb Kaaba gi ak jëlee fi Kaaba gi, Yàlla jëlee leen fi. Mu ne wa qissatuhum maarufatun mashhura, ñoom seenum nettali di asxaabul fiil Ab histoire la bu siiwa siiwa siiw boo xam ne boo demee si téere histoire yi ak téere siira yi, saa suñ la ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam si aamul fiil la juddu, da nga gis ñu nettali la la xewoon ci at mooma te nga xam ne ci la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Moo tax al imaamu Saadi rahimahullahu taala fii mu ne: wa kanat tilka sana allati wulida fiha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si at moomu la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam judd, ñu aamul fiil. Fa saarat min jumlati irhaasaati daawati. Xew-xew bi mujj nekk li doon wane ne moom Yenente bi sallam jamonoom jot na, Yàlla war na koo yónni. Yàlla ci la defoon xew-xew bu rëy bi ngir wane ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñëwam jot na. Mu ne fa lillahi alhamdu wa shukr. Kon saar wi, comme niñ ko déggee mbokki jullit yi, saar la woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy fàttali ay xéewalam yu mag yu mu defal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Makka, ci sàmm gi mu sàmm néegam bii di Kaaba gi, te ñoom ñu dëkkoon foofa, teewee woon xew-xew bi. Comme ni ñu ko waxee, ci jamonoy at moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, ay maamam ak i baayam fekke ko, gis ko ñoom seen jëmmi bopp. Maanaam képp ki nga xam ne ni sax fekke woo ko woon, boo juddoo rek dañ la koy nettali. Maanaam xew-xew bu réyee noonu, comme ni ngeen ko xamee, saa su ne xale bi juddu sax dañ ko koy nettali ba mu siiwa siiwa siiw ba lii di Kaaba gi mbiram dafa gën a rëy ci nit ñi. Gannaaw xaadisa bii nii, gannaaw xew-xew bii nii, Kaaba gi dafa rëy, dafa mujj rëy lool ci nit ñi, ba kenn sax ñemeetu ko ndax jege ci dara, ngir da ngay ragal Yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg yow na mu jëflante woo nag waa asxaabul fiil ba jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yi mi nga am 25 at, ñu bëgg a tabaxaat Kaaba gi, ndax tabax bi yenn saa yi day dem ba kii ñu war koo taxawalaat. Waa Makka ñemewuñu woon laal Kaaba gi, dañ ne woon képp ko laal dañuy ragal li daloon Abraha, Abraha dal la. Ñu ne am ko am fit si ñoom ne leen léegi li ñuy def, kaay leen ñu dem, ma jël pikk bi lañ koy tuddee loolu ñu ci rek, léegi ma dóor, bu ma dóoree bu tojee ñu dem ñibbi, bu ñu xëyee te dara daluma ngeen ñëwee nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala namm na si ñun ñu màbb ko, tabaxaat ko. Waaye bu fekkee dara dal na ma rek, maanaam mën naa nekk ngeen koy tuddee sax, waaw, maanaam naa nekk nga xam ne mooy sacrifier sama bopp ngir lool. Moom moo defoon loolu ba mu dóoree xeer wa toj, ñoom ñu arrêté, ñu koy xool lan moo koy dal. Bi ñu xëyee dara dalu ko, ñu ne kon Yàlla subhanahu wa taala bëgg nañu ñu tabaxaat néeg bi. Si lañ ko tojee ba si xajarul aswad, mu pierre noire boobu, xajarul aswad ba si lañ wuute woon sax kan moo koy placé. Biñ ko tuxalee kan moo koy placé waat, giir gu nekk, famille gu nekk naan man la. Yenente bi sallam daal di fël. Avant loolu sax dañ ne nañu nar ay jaasi naroon naa jóg, parce que yàgg ñu ne ku njëkk a fël jaare côté bii rek moo ñuy àtte, mooy àtte suñu diggante. Yenente bi soo sallam daal di fël di ñëw, ñu ne kii la, ndax ñoom ñëpp ko seede la woon li nga xam mooy al amaana. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala yónneegu ko, ñoom ñëpp d'accord ci ne lu mu wax rek loolu la. Yenente bi soo sallam ñëw na leen indi leen mbalaan, ñu indi am mbalaan, moom mu yëkkati xeer wi ci ay loxoom yu tedd teg ko ci digg mbalaan mi. Famille bu ne mu ne la jàppal, ñoom ñëpp ñu jàpp, ku ne am foo téye ci mbalaan ñu yëkkati ko, ñoom ñëpp ñu ànd ba fi ñu ko war a placé mu yëkkati ko moom daal di koy placé. Jàmm ne ñooy bu ko defee kon kaaba gi noonu la mujjoon a màgg ci ñoom ba xam nañ Yàlla subhanahu wa taala nii mu màggalee kaaba gi. Ba tax na comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ci tafsir saar bi dafay wax ne wa hakada kullu man araada alxaq bi suu'in fa inna Allaha yaj'al kaydahu fi naxri. Yàlla subhanahu wa taala li mu wax ci saar wi mu ne ak noona Képp ki nga xam ne nii danga jóg rek ngir jëlee fi dëgg, dina nos say pexe ngir jëlee fi dëgg, am yéene yu bon ci dëgg, Yàlla subhanahu wa taala sa pexe yooyu la lay delloo. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dina nasaxal say pexe, te dëgg moom dafay wéy di continuer. Kadalika ñooñi dëgg, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu dëgg yi nga xam ne ñooy wax li Yàlla subhanahu wa taala wax ak li Yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ngay nos say pexe ak di leen fexeel ci ay pexe yu bon, xam ne Yàlla subhanahu wa taala ngay jëflanteel. Lii nag nan lañ koy dajale ak xadis ba ñëw ci al-Buxaari, xadis bu wér ci xadis Ibn Abbas, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mujjum jamono dina am waa ju jóge Xabasha, day màbb kaaba gi xeer par xeer, sànni ko ci géej gi, kaaba gi dootu fi nekkati. Mujjum jamono kaaba gi nit dina ñëw màbb ko, jëlee ko fi. Naka la ñuy dajalee loola ak Yàlla subhanahu wa taala sàmm gi mu sàmm kaabaam gi ak nii mu jëflante woon ak ña ko def, ña ko bëggoon a def? Loolu al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala tontu na ko ci tafsiram ba, mu ne: aljamcu bayna hada wa bayna alrajul alladi sayahdimu alkaaba fi axiri alzaman anna qissata asxaabi alfiil muqaddimatun li bicthati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam alladi yakunu fiha tacdimu baytillah. Mu ne ni ñuy dajale ñaari qissa yi, nañ koy dajale mooy ne ñii di waa asxaabul fiil, ñi Yàlla subhanahu wa taala jëflanteel fii nii mu jëflante ak ñoom, mbugal leen, ñoom dañoo ñëwoon ci lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala di yónni yenenteem bi. Yàlla dafa war a yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yónni gam koy yónni ci la ñuy màggalee néegam bi, dëggal li nga xam ne mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Loola lu war a am la, dafa war a am. Kon képp ku bëgg a ñëw ngir nasaxal loolu, lii moo lii nga yeyoo. Amma fi axiri zaman fa inna ahla albayt ida ahaanuuhu wa araadu bi ilxaadin fihi bi zulmin wa lam yacrifu qadrah, xiina idin yusallitu allahu alayhi man yahdimuhu xatta la yabqa ala wajhi al ard. Bu fekkee mujjum jamono nag dafay dema dema dem ba waa suuf xamatuñu dayo néeg bi, ñaawteef dafay bari ci kaw suuf, bal foofee ca Makka dañ fay def li nga xam ne mooy ay tooñ Yàlla subhanahu wa taala, joxatuñu néegam bi li nga xam ne moom mooy dayoom ak àqam. Kaw suuf yàqu lool ba Yàlla subhanahu wa taala dootu fi bàyyi néegam bi ñu koy toroxal. Si lay yónnee waajooji, si la waajooji di ñëwee, Yàlla moo koy tàggat, du koo xam ne maanaam jullit la wala dañ naan ku gëm Yàlla, waaye si soldaar Yàlla yi subhanahu wa taala, ndax Yàlla ay soldaaram dafa bari. Nit sax mën naa nekk noonu Yàlla subhanahu wa taala. Inna Allaha la yuayyid hada din bi rajul fajir. Yàlla yenn saa yi dina dimbalee diine sax ko xam ne kàccoor la, waaye Yàlla tàggat ko ci mu def loola, waaye du tekk ne ku baax la. Ci la waa ji di ñëwee, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettale Sahih Buxaari, daal di màbb kaaba gi xeer par xeer, nee na xajaran xajaran, sànni ko ci géej gi ba kaaba gi dootul nekk ci kaw suuf. Comme ni mu ñëwee tam ci yeneen xadiis yi, lu jiitu àdduna di tukki, ñay des ci kaw suuf ay nit ñu bon lañ ñoo xam ne dañuy dem a dem ba kenn dootu tudd Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf, kenn dootu ko jaamu, xatta la yuqaala fi l ardi allah allah, alayhim taqumu saa. Si ñoo ñi lay àdduna di tukkee, foofu la àdduna di jeexee. Kon amul contradictoire ci ñaari qissa yooyu. Asxaabul fiil la ñu naroon, dañ ko naroon ci tàmbali lu jiitu lislaam, te lislaam dafa war a ñëw, te lislaam bu ñëwee ci la ñuy sàmm néeg bi, màggal ko, di aj, di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bi mu yónnee yenenteem bi ci la setal kaaba ga mboolem luy xërëm ya fa nekkoon, jëlee fa lii di jaamu xërëm.
Ba noonu lay continuer di des di nekk néegub Yàlla subhanahu wa taala ba mujjum jamono. Kon dajale boobu la ko boroom xam-xam yi dajale. Kon saar waa ngi noonu di saar woo xam ne wu ama ama am solo la. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.